Man maa ngi nekk fii ci marché central, ñu may wax Mamadou Sarr. Maa ngi jaay fii ay marakis ak ay dàll ci raxu der, ay mocassin yu rafet, macha Allah, yu dëppoog jamono. Boo fi ñëwee rek, xeetu dàll boo soxla mu ngi fi am. Yaa xam marakisu synthétique am na, marakisu der, marakisu double double talon am na, ak marakisu marocain. Fii itam seen boutique la. Saay boo leen ñëwee rek, lépp loo leen fi soxla, boo leen soxlaa sax ñu def leen ay commande, yëpp am na. Yéen mbokki waa Thiès yëpp, maa ngi leen di woo ci julli gi, ngeen ñëw xool si bagage yi fi nekk daal. Loolu laa leen doon ñaan. Yéen ñi nga xamante ni yéen a doon def itam seen reportage, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, maa ngi leen di sant itam bu baax a baax. Daal yi ñu ngi ko defaree Dakar. Waaw, mais suñu mbokk waa kii, waaw, ñoom ñu koy liggéey. Waaw, merci beaucoup. Non, dana am yoo xamante ni 8000 lay jar, maanaam su fekkee ci marakis yi la 8000 ba 5000, maanaam su fekkee ci dàll kii la, mocassin yi, mu ngi jar 10 000 ba maximum 5000. Bu fekkee dàll caraxu xale yu der yi, mu ngi déparé masalan 5000 ba 2500. Loolu lépp dana leen ko defal xéewal, ndax julli gi di ñëw, ñu yombalal leen ko.
Mara Diouf, tailleur, waaw, marché central. Waaw, instant bi de daanaka moom ñoo ngi fanaan quoi, ndax presque bu ñuy waaj ay 6 heures nañuy waaj. Ñoo ngi veillé, ndax biñ tàmbalee veillé léegi war naa mat ay 20 jours, ndax macha Allah tabaski bi moom daanaka nit ñi ñawlu nañ. Ndax li tax ñi gën a ñawlu, ndax nit ñi dañoo namm tabaski, dañoo gëj a tabaski daanaka, ndax ko Covid bee taxoon tabaski wuñ. Mais instant bi mën naa ni ñoo ngi ñawlu bu baax. Waaw, ñun téere fi ñu toll arrêté nañ ñëw bu yàgg, ñoo ngi ñawlu bu baax, modèle yi rafet yaa ngi fi, xam nga, ñoo ngi ñaw daal, ñaw yi rafet, macha Allah. Waaw, métier bi maa ngi ci nekk depuis 2013. Waaw, ba léegi. Waaw, def naa, ñaw naa corniel 217, jàng naa simple. Waaw, mais nag simple bi mooy base bi. Waaw, mooy base bi, mën nga lépp. Waaw, mooy base bi, ndax yeneen yëpp ay mottali la quoi. Waaw, bu dee jigéen mën nañoo xëy par jour ñëw trois trois ñëw, ndax léegi ñaw dafa avancé. Ndax li tax mu gën a avancé, ñun ñoo fi jëlee mag ñi, tey ñoo fi indi ay taille basse yoo xam te ne dañuy collé volant yi, ah, laase ginnaaw gi, def ay décoration. Loolu moo tax ñëw di jël temps. Bu ñu xëyee mini maximum dinañ ñëw trois ñëw wala deux ñëw, te dinañ ci xaw a guddee sax, ndax ñetti ñaw bala moo pare presque ay 3 heures jot, ndax décoration ak yooyu quoi. Waaw, bi tabaski bi modèle yi xew, mën naa ni modèle taille basse moo gën a xew ak robe taille évasé, ndax temps yi tabaski bi pir xëy moo xew ak Getzner. Tabaski daaw noblesse moo génnoon quoi, moom la nit ñi jëloon, mais tabaski ren bii moom daanaka nit ñi dañoo jël te si sañse tamit carrément, ñoo ngi ciy coupe tamit ay tenue yu rafet. Da nga ne fekk ñu livré ñaw yu bari, ndax ñaw yu bari yi ñuy ñëw GPS yi ñoo koy yóbbu, ndax léegi waa Assyrie dañoo tàmbalee nand ay temps nag nandu ñu woon, mais léegi dañuy solo. Waaw, sans départ rek, ndax ñaw bu ne ak prix. Waaw, ñaw bu ne ak prix.
Cheikh Samb laa tudd. Waa.
Fii nekk mooy marché central.
Waa.
Salon de coiffure nga fi yor, depuis kañ nga fi nekk?
Fii am naa 5 ans.
Coiffure ñaata nga ci def?
14 ans.
14 ans. Alors ñu ngi waajal Tabaski. Événement yi nan ngeen koy dundee?
Waa, événement yi ñu ngi nii rek di xaar client yi, di leen xaar, ñu ngi toog di leen xaar pour accueillir leen.
Alors très bien, client yi li ñuy faral di soxla lan la bu ñu ñëwee ci événement Tabaski?
Événement tabaski moom fi mu ne nii perruque yi mooy dox, dañuy teg greffage ak di jaay perruque yi, di ñaw perruque yi, waaw.
Ak yan?
Ak ay chignon, ak ay make-up, ak ay pose cils, yooyu yëpp macha Allah dañ koy def ci événement bi.
Mais est-ce que tey am nga personnel boo xam ne da lay jàppale bu dee am ngeen gis, maanaam bu nit ñi bare, wala yow rek yaay def lépp?
Non, am naa ko ay élèves, am naa ay élèves, waaw, maa ngi fekk six personnes, waaw.
Xam ñu ngi ànd ak yow di liggéey.
Waaw, ñi ngi ànd ak man di liggéey.
10 personnes di fi évoluer.
Ah, nooy def, place marché yi moom danoo xaw a tuuti, xam nga rek, yaa ma gën a xam. Bi ma yoroon moo ëpp bi, waaye xam nga rek soo bëggee nekk marché moom lu yam rek nga yam.
Mais liggéey bi yaa ngi ci gis sa bopp?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp moom, macha Allah. Non, awma problème ci liggéey bi.
Mais est-ce que tey identifié wu nga ci ay chambre des métiers wala chambre de commerce formalisé wu, am na ñaar registre de commerce wala carte professionnelle?
Waaw, yooyu yëpp am naa leen.
Yooyu am nga leen.
Ndax maa ngi bokk ci association Adama Kanté.
Kon bokkoo ci ñi ñu formalisé quoi.
Waaw, bokk naa ci.
Alors tey booy wax perruque yi ak kii, ñaata lay jar ñuy fay?
Perruque ça dépend rek, na affaire yi ay longueur la, 8, 10, 12, 30, 40, ça dépend rek, ku nekk ak li nga bëgg rek.
Maanaam ku am lu yées ñaata ak lu ëpp ñaata?
Lu waay am rek boo ñëwee nan la satisfaire. Lu boo ñëwee ñu defal la ba mu baax.
Wala perruque 2000.
1000 francs sax boo ñëwee ñu defal la. Jamono ji moo ko laaj, waaw.
Mais yéen a ngi gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi gis suñu bopp moom, macha Allah moom, ndax 14 ans loo nekk. Ñun fi mu ne nii fii lu nu am fi lañ ko xamee, ci lañ investir am sunu yeneen i place ci biir marché bi. Macha Allah, métier bi moom, macha Allah.
Mais est-ce que ñu ngi lay jël pour ngay habiller ay mariés wala ñuy ngénte ak yooyu?
Waaw, bien sûr, waaw.
Mais amagoo déplacement Dakar wala feneen?
Non, ci yeneen dëkk yi rek laay dem, waaw.
Mais liggéey ci maanaam ci dëkk yeneen yi ak liggéey fii ci fan moo ëpp xaalis?
Non, yëpp a neex, ça dépend rek. Man ngaa dem ci dëkk yeneen yi, macha Allah, am fa journée boo xam ne amoo ko fii. Ça dépend rek. Salon moom, li xale yi di wax moom, nee nañ moom doom ba day wasin, waaw.
Maanaam xaalis bëri na, bëri na quoi.
Salon moom day jékki-jékki rek, macha Allah, boo diw bi da ngay toog rek xaar Yàlla, waaw, macha Allah.
Voilà, très bien. Ku doon ñëw tey sa place, fan lay laajte ak ban numéro téléphone lay
Sama numéro téléphone 77 515 95 68. Soo duggee biir marché central rek, boo nee ana Cheikh Samb rek, ñëpp a ma xam.
Mais pose ñii di pose ongle ak yooyu, ñoom leen da ngeen dugg seen liggéey ba tax na seen affaire.
Non, pourtant sunu affaire dox na, ku nekk sa wërsëg, ndax ñii ñëpp dañuy pose, waaye ku ne sa wërsëg rek ngay jël.
Voilà, très bien, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ok, merci sëñ bi.
Ne man la Thiamas, waaw, ñoo xamee ma ci Thiamas, ma ne fii marché central. Waaw, liggéey bi de moom fi mu toll nii xanaa sant Yàlla rek, ndax liñ ci jublu woon moom, bëggoon ko ci, ñi ngi ko ci am daal. Waaw, ñi ngi sant Yàlla, ndax sama objectif yëpp yëpp fexe ba jeunes yi liggéey la. Waaw, ndax man sama wàllu bopp dafa am ci lu ma jaar. Waaw, bi ma demee ba yeewu toog di liggéey, dama ne man rek du ma liggéey, damay liggéey liggéeyloo ay xale. Waaw, sama objectif nag mooy jàngal ko ñu bëri ba fexe ba jeunes yu bëri daal, waaw, di lijjanti seen bopp daal, bañ a xaarati kenn quoi. Waaw, instant bii nii comme ñu ngi waajal Tabaski, tu sais bien que ne ñu bëri dañuy préférer xaar tuuti ba mu gën a jege si, xam nga, ñoom ñu door a mën a, xam nga, ñëw daal. Xam nga rek, ñoom ñëwandoo en masse bi moo leen di gënal quoi, xam nga rek. Waaw, ñun nag foofu moom ñi ngi toog di leen xaar. Créer embouteillage, waaw, moo leen di gënal quoi, parce que pose bi noonu la mës a doxee daal. Waaw, noonu la mës a doxee, ndax man maa ngi commencé pose 2004. Waaw, 2004, 2007 nag ci laa nekk ci marché bi, toog benn place fii ci marché bi. 2007 ba léegi maa ngi fi, waaw.
Léegi wax ñu liggéey bi lan la.
Waa, liggéey bi mi ngi commencé ci pose ongle, pose cils, tatouage, pédicure, manucure. Waaw, ñun boo xoolee ak tatouage original yi, boo xoolee ñun suñ liggéey foofu la yem. Waaw, li ci des muy ay poudre rek, ay make-up ak affaire yooyu, salon yee ko moom, ak ay greffage ak yooyu, salon yee ko moom. Mais waaw, mais léegi dañoo dem ba salon yi dañoo dugg ci suñu biir liggéey ñun.
Maanaam salon de coiffure yi.
Salon coiffure yi dañoo dugg ci suñu biir liggéey ñun, ndax boo demee léegi balaa ñu laa defaral sax sa kanam, dañ naan la bul poser feneen, ñëwal fii, ñun ñoo lay posal. Ongle yi day bokk ci li ngay fay. Xam nga, loolu mooy gën a wàññi suñu liggéey bi quoi, moo gën a wàññi suñu doole liggéey bi, ndax léegi da ngay xool n'importe qui da ciy dugg. Waaw, ku xamul, ku jàngul, ku jàng, ñëpp a ciy dugg. Xam nga, doon na loo xamante ne daal man li ma ci gënoon neex daal maa ngi ko ciy am. Waaw, mooy mu waaw, formé nga ay, waaw. Voilà, j'étais professeur au Babel Coiffure, xam nga, chez, waaw, chez Adama Kanté. Def naa fa 8 ans yoo xamante ne chaque année presque ma génne 40 élèves yoo xamante ne pose rek la ñuy def. Événement yi ñoom ñooy ñëw ci marché bi nii, ñooy nekk ci kër yi. Xam nga, xoolal 40 élèves chaque année pendant 8 ans. Waaw, te ñoom ñëpp dañoo mën a pose ba booleeg li may jàngal fii ci place bi. Xam nga, presque boo xoolee li may jàngal ci pose yëpp mën nañ ay 200 et quelques personnes.
Plus de 240.
Waaye loolu dama ko yàgg a jooy, mais problème bi mooy que ne pose kat yi seen bopp ñoo organiser wul comme ni salon yi organisé, am seen présidente, am seen lépp. Ñun Thiès fii loolu lañ amul. Même Dakar ak feneen ak feneen, pose kat yi organiser wuñ, booloo wuñ, xam nga, dajaloo wuñ, xool nan la ñuy organiser sunu liggéey bi. De ce fait Moo waral affaire yi tas nii. Mais bu fekkoon ne dañoo am organisation bu baax, kon du demee nii. Ñun it ñi ngi xool nan la ñuy organiser woo fii au niveau de Thiès. Maa ngi gis as, xam nga, ñu ngi ciy waxtaan, xam nga. Mais daal, wax dëgg Yàlla, ku ñu jàppale ñun ñu jël quoi. Waaw, parce que xam nga loo xamante ne la faaw une masse def ko quoi, mbooloo moo koy def. Waaw, xam naa ne dama leen di invité rek bu affaire yi gën a jege si, ngeen ñëw fekk clients yi ñëw, ñu wan leen tuuti ci mbir yu doy waar, xam nga. Waaw, ngeen xam ne liggéey bi, bon, ça existe. Fii dañ fiy pose ongle cils, dañ fiy pose tatouage, dañ ko fiy def, dañ fiy def pose gel 10 000 francs, am na sablé bi 15 000 francs, dañ fiy def permanent 5000 francs, dañuy def pose rasoir 2000 francs. Xam nga, prix abordable moo fi am, yoo xamante ne boo fi jógee dem Dakar da ngay fay lu gën a cher loolu. Te fii liñ koy defee, macha Allah, dañoo doy waar. Oui, ñun amuñu ay matériel, amuñu dara, demuñu Dakar, mais fii lañ nekk di ko tojan. Waaw, di defal suñuy jongoma yi lu rafet. Voilà, ñu ngi leen di invité nag. Waaw, bi foo Tabaski. Waaw, xool, parce que sama équipe baa ngi nii, ah. Voilà, sama équipe baa ngi nii, ñii laa fi nekkal, ñii ñëpp ay professionnel la. Waaw, damay dem déplacement, samay apprenti dañuy dem déplacement, xam nga. Waaye mais déplacement dafa am lu mu laaj, ndax déplacement du paasu taxi kese. Waaw, dañoo bëgg nit ñi di comprendre loolu aussi. Déplacement du paasu taxi kese quoi, parce que nit ki day tëj place am, ay client ñëw di ko fa seet, duñ ko fa fekk, xam nga, mu ñëw di la defal yow seul. Mun na bàyyi 10 clients ci ginnaaw pour yow seul. Kon am na àq boo xamante ne war na fa seen diggante quoi, ñu ciy bàyyi xel tuuti aussi.
Très bien, merci beaucoup Thiamas. Tey ku bëggoon ñëw ci marché central la lay fekk, mais numéro téléphone bi?
Waaw, 77 la, 141 89 70, waaw. Waaw, ok, ñu lay di jaajëfal, di jaajëfal waa télé bi yëpp, waaw.
Ndeye Ngoné laa tudd, Ndeye Ngoné Khoule.
Nga nekk fii ci marché central.
Marché central bu Thiès.
Alors liggéey bi ak Tabaski bi, yan tissu ngeen wàcce yu bees yoo xam ne moom la ñuy laaj?
Am nañ fi ay voile yu rafet, am nañ fi ay fil à fil pour góor, fil à fil Getzner, am nañ fi Getzner bazin riche ak voile brodé yu rafet.
Mètre yi, bu ñu doon wax mètre bazin, Getzner?
Waaw, mètre bazin moom seerul, ku ñëw fii rek ñu defal la prix yu xéewale xéewale. Waaw, prix boo am rek boo dikkee, loo yor rek boo dikkee di nga am tissu, incha Allah.
Alors da ngay jaay en gros wala da ngay jaay détail?
Damay jaay en gros, damay jaay détail.
Da ngay jaay détail. Say client fan lañ nekk, marché central?
Waaw, Thiès, Kër Assane, Tiwaawan, fépp daal, waaw.
Maanaam ñëpp dañuy ñëw jënd?
Dañuy ñëw.
Nga defal leen ay prix.
Bon prix, surtout waa Kër Assane yi.
Mais ren bu ñu koy comparé ak 2 at yi weesu, est-ce que am na amélioration, maanaam sant ngeen seen bopp ci liggéey?
Waa, ñi ngi sant bu baax, dëkk bi amul xaalis, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu doolee ñu jël.
Bu doolee ngeen jël. Client yi ngi ñëw quoi.
Waa, ñi ngi ñëw ndànk ndànk rek, incha Allah.
Ban tissu moo gën a jar?
Voile brodé jar na ak voile fleurette, yooyu jar nañ, ay voile suisse yooyu moom ñu ngi koy jënd bu baax a baax, macha Allah.
Mais prix yi aussi yokkuwul quoi?
Non, am na yu yokk, am na yoo xam ne moom ñu doon jar rek lay jar.
Mu doon jar rek lay jar. Amul beneen tissu bu gën Getzner wala boo xam ne tey moom lañ teg ci kaw Getzner?
Anuur, mais gënu ko nag, ñoo yem rek. Getzner moom amul morom.
Amul morom. Alors très bien, tey jii ku doon ñëw fii di jënd, fan lay jaar ak ban mooy sa numéro téléphone?
78 614 03 20, arrêt watiiru ngent yi rek, soriwul waa. Rue de Paris bi, rue Amadou Baro Ndiéguène lañ koy wax.
Mais da ngay ñëw rek wala da ngay jaay wala da ngay ñëwaale?
Non, ñëwuma moom.
Ñëwuloo. Waaw, merci.
Merci.
Mar Ndiaye la.
Lan nga liggéey?
Man chauffeur Jakarta laa.
Chauffeur Jakarta. Tey est-ce que liggéey bi mu ngi dox ak Tabaski bi ak essence bi ñu yokk ak yi ni mel?
Ah, ñu ngi sant Yàlla, mais liggéey moom métti na trop quoi, mais sant Yàlla rek, waaw. Parce que course yi moom mooy loolu quoi, des fois da nga daw yoo xam du la arrangé. Muñ sañoon moom ay course 200 yi moom arrangé tuñu quoi, suñ sañoon ñu koy yokk.
Ah, essence moo seer, moo tax ay 200 200 mën ngaa daw ba wàcc doo ci génn. Boo solee essence da ngay daal di jeexal, sûrement boo yoree moto embauchement nga war a xëy verser chaque jour 5000. Soo dawee ay 200 200 yi, soo joxee, soo versé journée 5000, doo mën a sol essence, wala soo paree am nga ay besoin quoi, doo ko ci mën a def, lu mel ni ay jënd reer rek, ay wàllu connexion yooyu yaa ma gën a xam.
Connexion quoi, connexion pour connecter WhatsApp ak yooyu.
Waaw, yooyu yëpp du ci mën a génn, ak nga war a joxe dépense. Soo yoree moto boo xam ne moto contrat la, nga war a verser chaque jour 5000, doo ci génn. Waaw, vraiment.
Est-ce que da ngeen di yokk?
Waaw, tabaski gi, ah, nem soob na Yàlla, bëgg nañ ko de moom, mais bëgg ñoo xam ne ñun xam nga ne ñoo ñëw pour dimbal nit ñi quoi, bëgg ñu leen teg lu leen métti tamit. Suñu yokkee paas yi ak fi dëkk bi toll ni du leen arrangé, mais tamit essence bi seer na trop. Suñu si mënoon a jàppale daal, ay course 200 yi moom, ah, yokk def ay 300, yaa ma gën a xam, mooy loolu.